Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Alhamdulillahi rabbil alamin, suma salaatu wasalaam ala rasulillah. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal sunu xalifa sëñ Muntaxa al Bachir, xalifatul xaam kul tarixa muridiya, di ñaanal wax dëgg Yàlla sunu maam Cheikhuna Cheikh Ibra Fall Babul Muridina, waaye di ñaanal sunu yaakaar, sunu bunt ci Serigne Touba di Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, waaye di ko jaarale ci xalifaam bu tedd bi nga xamante ni moom la fi Yàlla teg. Ñuy ñaanal sunu xalifa bi fi jógee di Cheikh El Hadji Keba Cissé, Yàlla na xippee ci keppaaru borom daaru, mu teg ko ci loxol xadimul xadim, mu jokkal ko suñu yonante bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, mu jokkale ko Yàlla ci barke Cheikh Moussa. Di am mbégte wax dëgg Yàlla ak contentement ci jotaay bi nga xamante ni moom la ñu am, muy sunuy soppe, sunuy mbokk ci Yàlla, waaye sunuy mbokk ci tarixa murid, waa kër Njambe borom daaru, ci coobare kilifay jotaay bi di sëñ Cheikh Khady Fall gi, sëñ Cheikh Khady Fall Guèye, di sët ci mam Cheikh Ibra Fall. Yàlla boole ñook moom muy diir bu yàgg ci liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy liggéeyee fii ci diwaanu diaspora bi. Waaye ñu feggoog sunu kilifa, sunu sang, sunu soppe, sunu xarit Seydina Souleymane Sène. Su ko defee ñu jël kàddu gi rek jox ko sunu sang, sunu xarit, sunu soppe Seydina Souleymane Sène, mu am tuuti lu mu yaatal rek, am tuuti lu mu leeral ci liggéey bi, incha Allah rabbi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wa salli allahumma wa sallim ala abdika wa nabiyika wa rasulik sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahum bi ihsani ila yawmi ddin. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xanaa di leen nuyu rek, di ko tàmbalee ci sunu sëriñ sëñ Cheikh Khady, di ko jaare ci jëwrinu daara ji muy sëñ Omar Anne ak mbokki taalibe yépp. Di leen nuyoo ko ziyaar bu baax, di sant ci teewaay bi, muy mbégte ci ñun ñaari yoon ba ñetti yoon. Bi ci njëkk, sëriñ bu seet si taalibeem la, te loolu bu ko taalibe amee ci sëriñ am na lu rëy, ndax daa yombul. Ñaareel bi, gan daa foor ci lislaam. Kon ku ñu gane si ku ne kala gane si dalaa dimbale ngir yiw ya ca ne. Ñetteel bi it mooy liñ bokk ñun ñëpp, te muy ak taalibe, te muy ak sëriñ bi, nga xam ne fii ñu ne moo fiy jëriñ, fañ jëmit ëllëg moo fay jëriñ. Loolee nag nga xam ni mooy ruuxu jotaay bi. Di leen ci sant bu baax, ndax lépp lu koy yaatal dafa am solo. Lu tax mooy mbaax kenn du ko nëbb, luy jëriñ kenn du ko nëbb, te lislaam mooy jëriñ tey ak ëllëg. Su ko defee nag loola fexe ba yaatal ko dafa am solo. Suñ sëriñ daan ñu wax ne yoon bi fekk muy wax ci yoonu murit, waaye yoon yépp la nag, mu ne ñett ko seq: kiy xatal liggéey bi, kiy sàmm liggéey bi, ak kiy yaatal liggéey bi. Kiy xatal day tax ñu xeeb yoon bi, kiy sàmm ci liñ santaane lañ ne, liñ tere lu mu bàyyi ko ca la yem. Kiy yaatal yoon bi nag day fexe ba ñu ko déggutoon déggu ko, ñu ko jotutoon jot ko. Te liggéeyal Yàlla dëgg loolu képp la. Yonent bi waxoon na Seydina Ali li anna yahdika bika rajulan waxidan xayrun laka min umri naam. Fexe ba benn nit jub ci Yàlla moo gën àddina ak li ci biiram. Te loolu mooy li ngeen ñu dimbalee tey. Ñun nag muy taalibe yi nga xam ne ñoo fi ne, nekk ci Europe yëpp di ay taalibe Cheikh Moussa, Moom mi nga xam ne moom lañ jokk, gëm ko, yaakaar ko, doyloo ko, muy sunu saahir di sunu baatin. Fii nga xam ne fi lañ ne ba tax ñu dajee fi, lam ñu defal a tax ak lim ñu boole. Kenn la koo xam ne ku ne ci jamono war na koo mën a dégg te xam ko. Ndax daa waxoon ne bi ko Yàlla defalee li mu ko defal ba noppi, bi mu génnee dafa wax ne ku Yàlla bind ku ne maa ngi yor sa njëriñ, boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Daal di wax ne ku ma jox sa bopp te bàyyee ma sa bopp, danaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Liggéey boobu nga xam ne moom lay liggéey nag, amuñ kenn kuñ mës a tuddee nitu Yàlla te Yàlla yónni la nga ñëw defar si jamono te du loolu nga waxoon. Ndax nit bu génnee ca kër ga bàyyi ndey ak baay toppi jiwaat nit, kon du sant la toppi, du ay tur la toppi, waaye njëriñ rek la toppi. Yàlla nag mooy njëriñ. Te yoon bi nga xam ne moom lañ ne Cheikhul Khadim xàll ko, loolu la doon jàngale. Ndax koo xam ne fekk nga nit ñi gëm Yàlla, fekk nga nit ñi dem jàkka jàkka woor, fekk nga nit ñi amoon ñu aji màkk ba ñëw, nga ñëw woote loo xam ne ñoom seen bopp dañuy wax ne lii de xamuñ ko woon. Loolu dara la, foofu la mbir mi ne. Ak muriteeg muritu nag loolu képp la, du leneen. Kuy wut Yàlla képp la, ba am Yàlla téye Yàlla, Yàlla nekk biiram nekk biteem. Loolee nag li tax Yàlla di yónni nit ci jamono, bu fa jógee mu yónniwaat keneen, kon la ñuy yónnee day réer, lay réer ba kenn dootu ko dégg, wala ñu naan bokk ci. Loolee mooy tax saa su ne mu yónniwaat keneen koo xam ne bu ñëwee rek yeesal. Kooku nag Sëñ Tuubaa suñ borom daf ko ci defal loo xam ne dootul amati lu koy niru ba àddina tukki. Ndax ba jamono fa mu mun a yem, Sëñ Tuubaa moo ci teg loxo. Ku tibbati ci moom la tibbee. Loolu mooy tawféex gi ñu am ñun murit, mooy tawféex gi Sénégal am te yëguñu ko. Te dinaay faral di wax lu bari ne luñ amul ci Yàlla kenn amu ko. Waa Sénégal sunuy kilifa luñ amul ci Yàlla kenn amu ko, fu ñu àggul ci Yàlla it kenn àggu fa. Kooku nag nga xam ni mooy càppaandaw li muy Cheikhul Khadim di Cheikh Moussa yor moo ko tibbal. La ca boole Cheikh Moussa mooy baayam Momar Khourédia Cissé, moo tërbiye woon ci Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa gërëm ko, yeewi ko, jox ko kaamil ne ko demal toog bul liggéey, naa la boole ñu la liggéeyal. Kooka moo jur Cheikh Moussa. Cheikh Moussa it ñëw jël ak njureelam jaay ko, jëndee ko taalibe. Ba ku duggaan ci kër gi di seet ci sëriñ bi da ngay yaakaar ne du doomu sëriñ bi. Nekk ca loolu ba sëriñ bi gërëm ko, yónni ko ci Sëñ Tuubaa, mu yóbbul ko Gambilem. Ba mu ko yóbbulee Gambilem boobu mooy bi mu njëkk a gis Sëñ Tuubaa. Gisaat na ko ñaari yoon it, te nee na ñaari yoon yi ma gis Sëñ Tuubaa sama diggante ak moom kenn doxu ci, kenn ñetteeluñu. Jël na loxoom bi teg ko sama bopp bi di ñaan di ñaan di ñaan di ñaan di ñaan ba ñaanam jeex mu tufli ci boppam. Kon kooka lum ne Sëñ Tuubaa moo ma ko wax, wala lu ne am naa ko ci Sëñ Tuubaa la ko laa ko jëlee, ku gëm Sëñ Tuubaa danga ko nangul. Te Sëñ Tuubaa ñun jamono yi tey fekkee wuñ ko, ña ko fekkee ñooñu ci boole. Ku leen gëm gëm nga Sëñ Tuubaa, ku ànd ak ñoom ànd nga ak Sëñ Tuubaa, ku leen gis gis nga Sëñ Tuubaa.
Waaw, di wax ne wax dëgg Yàlla Univers Ndiambé dafa nekk kuréel goo xamante ne ni wax dëgg Yàlla dafa nekk ci diaspora bi yëpp, maanaam wërngeel képp. Waaw, di ko wax ne cellules yi fu ne la nekk. Am nañu Espagne, am nañu Italie, am nañu Allemagne, am nañu Suisse, am nañu Amérique. Ba Yàlla dogal na sax ay war naa mat 2 at wala 3 at ci ginnaaw, samp nañ cellule boo xamante ne ni mu ngi biir Sénégal, ñu tudde ko Univers Ndiambé bu Sénégal. Association bi nga xamante ne ni nag moo ko tënk, wax dëgg Yàlla mooy Univers Ndiambé Daaru, waaye pour le développement, association pour le développement de Daaru. Waaw, jublu bi nag wax dëgg Yàlla du lenn comme ni ko suñu kilifa waxee, ay mbokki taalibe yu daje gis li leen seen sëriñ defal, ñu xeeb seen bopp, wax dëgg Yàlla fas yéene delloo njukkal. Waaw, ndax xam nañ ne ki la taxatal sa bopp Wax dëgg Yàlla mënoo koo yemale ak lenn. Te dañuy gis ci wax dëgg Yàlla doxalinu mag ñi, ku ci mel ni maam Cheikh Rafal, may wax ne fi mu rawee ak fi mu rawee gaa yi mooy dafa ñëw fekk ñoo xamante nii dañoo joxe tuuti, ñii joxe genn wàll, waaye moom mu ñëw joxe lépp, won ñu yoonu taalibe, won ñi tamit ki bëgg jariñu ci sëriñam fan lay jaar ak nan lay def ba jariñu ci sëriñam. Mooy bu mu bëggal boppam dara, bu mu utal boppam dara, bu mu tegal boppam dara, lu dul li neex sëriñ bi ak li sëriñ bi bëgg ci moom rek mu nekk ci. Su ko defee nag mbooloo moomu mooy Univers Ndiambé. Mu ñu suñu slogan mooy mbooloo mu takku def benn say jafal jëm ca borom daaru te tuddee seen bopp Univers Ndiambé. Su ko defee nag mu am ay bés yu bëri yoo xamante ne tamit dañu koy taxawal ci diaspora bi. Cant Cheikh Moussa Cissé, waa Italie ñoo koy aaye, chaque mois de novembre la. Ziaru daaru bi nga xamante ne moom la ñuy dëgmal muy mois de mars, nga xamante ne ñu ngi ko jàpp le 6 mars su ma juumulee, le 5 mars incha Allah su ma juumulee, waa Espagne ñoo koy def chaque année. Bi yoon bu ñu ko defee Valence, ba ca topp ñu def ko Almeria. Li nga xamante ne mooy ñetti fanu weeru koor yi bi nga xamante ne ci la Cheikh Moussa génne ne lu ma am ci bés bi laa ko amee, ñun waa diwaanu France ñoo koy organiser chaque année, di ko ànd ak sunu kilifa gu tedd gi di sëñ Cheikh Khady Fall. Su ko defee loolu mooy programme yi. Li nga xamante ne ni nag mooy li nga xamante ne ni bi Univers soso ba léegi def na ko, wax dëgg Yàlla bëri na bëriwul, waaye ndax dañuy wax ne moom lay wax toujours sëñ Souley ne ko man de su doon sama sago li ñuy def ci sunu digganteeg sëriñ bi day mel ni maanaam rëdd bu ñuy rëdd ci ndox, lu ñu xas a jëf ba pare rek dañ koy fàtte. Moo tax du may bëgg sax média du ci dugg, waaye nag comme dañoo ànd ak ay jaami Yàlla ñu bokk pas-pas, wax dëgg Yàlla ñu yëkkati seen tuut di ko dugal ci compte Univers, dafay rafet tamit ñi mënta yegg ñu indil leen ay image wala ay jublu yoo xamante ne dañu mën a xam ñoom ne seen xaalis kat wax dëgg Yàlla teg nañ ko ci loxo borom daaru. Univers Ndiambé nag ni mu dimbalee taalibe Cheikh Moussa yi, surtout ñun suñu génération, comme ni ko sëriñ bi waxee, dafa am ñu bëri ñoo xamante ne ni xamante wuñu ak sëriñ bi saayiratan. Cheikh Moussa booy xool tey jii ndongo yi ñi ko ci xam ñu bari lañ bu dul mag ñi, waaye tey jii ku ci kenn ku ci nekk da ngay jël sa addiya rek, bu bés ba jotee nga jox sa sëriñ. Su ko defee sa sëriñ mooy xool ndax la nga joxe moom la sëriñ ba joxaat sëriñ ba, wala sëriñ ba la mu cay comp joxal sëriñ ba la ca des mu def ko ci boppam. Waaye Univers da lay leer ne lépp loo xamante ne dugal nga ko fa muy sa dërëm ca xalifa ba la jëm, ndax dañu ne ay mbooloo lañ yoo xamante ne ni dañoo bokk ay sang yu wuute, waaye nag mënuñoo xeeñtu kenn ku dul borom daaru. Ñu ne nag jëf ji wax dëgg Yàlla mënuñu koo jëmale ci kër kenn, waaye dañ koy jëmale ci Cheikh Moussa. Te kan mooy Cheikh Moussa? Mooy képp koo xamante ne toogal nga fi Cheikh Moussa ci xalifaam gi, moom la ñuy liggéeyal, moom la ñuy déglu. Waaw, damay wax ne bu fekkonte ne ci yoonu murit la, dañuy wax ne entité bi nga xamante ne moom lay représenté mooy comme isbu yi nga xamante ne amuñoo kenn ku dul ku ñuy jëflanteel ku dul xalifa bi directement. Waaw, su ko defee Univers Ndiambé loolu mooy pas-pasam. Su ko defee liñ fi def bari na wax dëgg Yàlla ci diwaanu daaru. Wax dëgg Yàlla jënd nañ ambulance yóbbu fa, yóbbul ko sëriñ bi, def nañ fa ay toilettes publiques, def nañ fa groupe électrogène boo xamante ne ni wax dëgg Yàlla yombaloon na liggéeyu màggalu daaru avant courant bi di yegsi. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax ci sëñ Muntaxa mi nga xamante ne ni wax dëgg Yàlla tamit dafa jël daaru def ko muy dëkkam. Ndaxte daanaka bi mu fa ñëwee ak léegi la mu diggee woon te yéene woon ko Cheikh Moussa lépp daanaka yegsi na. Waaw, waxoon na ne dinaa indi courant bi, waxoon na dinañ yeesal yoon bi, donc courant bi yegsi na, ñu ngi xaar yoon bi te bu ko waxee dina ko def. Waaw, su ko defee kon su ñu bañ a guddal rek di wax ne loolu mooy jotaay bi. Waaw, di wax ne aussi tamit jëwrin yi nga xamante ne ni ñoo fi nekk, am cellule bu nekk dafa am jëwrinam. Ndax Italie ku ñuy wax Cheikh Abdoulaye Mbaye moo fa nekk. Ah, bu fekkente ne Espagne ku ñuy wax Cheikh Amadou Kane moo fa nekk ak Cheikh Pape Faye Ridial. Su fekkente ne fii ci France la, ku ñuy wax Cheikh Omar Danfaxa moo fi nekk ak man Baye Cheikh Omar Anne. Su fekkente ne diwaanu Amérique la, ku ñuy wax Baye Cheikh Ñaa moo fa nekk. Ah, su fekkente ne Allemagne la, ku ñuy wax nu ñu koy wax Ibrahima Thiawo moo fa nekk. Waaw, su ko defee lii daal mooy cellule yi nga xamante ni samp nañ ko ci diaspora bi. Ah, muy cellule Univers, ñu ñoom ñëpp nag aju ci Univers Ndiambé. Waaw, su ko defee ñu wax ne loolu mooy li nga xamante ne ni moom lañ ci bëggoon a yokk rek.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin.
Ngi sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di sant Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baay Mouridina, di nuyu Seydina Omar Anne mi nga xam ne nii mooy jëwriñu Cheikh Moussa Ndiamé borom daaru, nga xam ne nii wóolureem ju baax ja, sangam bu baax ba, yàlla na Yàlla yokk leeram, sëñ Modou Cissé moo ñu boole woon, daa ne ko dénk naa la sëñ Cheikh Khady Fall, ngeen ànd liggéeyal Yàlla. Te wax dëgg Yàlla loolee moom doxe na ko bu baax a baax a baax, ba liggéey bi nga xam ne nii moom liggéey Yàlla fii ci France, ci diaspora bi, ci liggéey Yàlla bi, tool bi, wax dëgg Yàlla dara booyul. Saa su ne bu ñu jegee ndigal ci jëm ci liggéey sëñ Tuubaa bi, dama na koy daal di woo ne ko jëwriñ kat ndigal jóg na ba ci liggéey bi nga xam ne ni ñu ngi ko doon yeesal muy kër sëñ Tuubaa sëñ Saliou Mbacké, nga xam ne ni sëñ bee joxoon ndigal ne ko bàyyi Fall di sellal góor Yàlla yi. Keroog ba mu ndigal jotee moom laa daal di woo ne ko yow kat dama bëgg nga wax waa kër Njàmbe borom daaru ñu ñëw ci liggéey ba. Moom it moo fa jiitu ak mboolem njaboot gi yëpp nag, wax dëgg Yàlla, ak seen alal ak seen kàttan, te xam na ne réew mi ñu nekk muy France réew mu naqaree liggéeyal Yàlla la, ndax jot gi bëriwul, fan koy defee métti na, waaye wax dëgg Yàlla bàyyi leen seen yitte yëpp ñëw si yeesal kër Sëñ Saliou Mbacké gi ba mu mel ni mu war a mel. Ñu ngi koy ci sant bu baax, waaye nag di sant kilifaam gi nga xam ne dafay ñëw, di ko sëñ Souleymane Sène moom nga xam ne mooy kilifa jotaay gi, ndax moom teewaay na teewaay sëñ bi te kàddoom rek mën na sëkk. Waaw, ndax li mu wax moom lislaam moom dana booy wax naan laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, foofu moom amul frontière. Te wax dëgg Yàlla seen doxin moom ci yoonu lislaam, ci yoonu xaat sëñ Tuubaa, ñëpp xam nañ ne Yàlla rek moo leen ñor. Ba tey sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne moo fi nekk sëñ Tuubaa, Yàlla na Yàlla yokk fanam ba mu gudd lool ànd ak wér. Ñëw na Njàmbe daaru siyaara ci ko. Kon sëñ Jibril Omar wax na ko, kon loolee rek tawféex la. Sant leen bu baax daal ci collaboration bi. Te it bu loolu weesoo mooy bisu sëñ Fallou Fall boobu ñu fi defal si sëñ Fallou taw Cheikh Ibrahima Fall ci Arc de Triomphe tamit noonu la demee. Dañ ko jëkkee woote 2018, ñoom ñii ñoo njëkk a ñëw indi seen alal, dala dajale seen alal lañ am ñëw joxe ko, ne maanaam la ñuy jënd ca Serbie mooy ñoom ñoo ko joxe. Ba pare nag ànd ak ñun liggéey bi, yëkkati fa baatub laa ilaaha illallaah ci Arc de Triomphe. Ndax booba bëri na ñoo xam ne ñi mu ñu ko fa yëkkati, waaye keroog bu ma leen ne ate ne baat bu jóg, ñoom Mouhamad Ben ak ñoom Cheikh ca Touba Lyon, ak ñoom Abdou Fall tout yooyu yëpp daal, ak suñu Omar mi keroog ñoo ko yëkkati. Te foofu nekk na bërëb boo xam ne ni muy symbole République française. Man boo demee ba taxaw yëkkati fa baatub laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kon nga xam ne turu Yàlla bi dëgg rek la, dëgg rek lay doon.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.